Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana alxikam, faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo lool, tukkee ci sunu yaakaar Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul. Mu jëmee woon ko ci kenn ci ay taalibeem, muy Sëriñ Moor Gay Jolof. Sëriñ Moor Gay Jolof, Sëriñ Tuuba daf ko bindoon tontul bataaxal boo xam ne ni ndénkaan ya ci nekk am na solo, am solo goo xam ne ni képp ku dib jullit wala nga dib taalibe war nga koo jël def ko sa tontul bopp ngir di ko jariñoo. Tontu li moo nekk nii, ñu ngi ko jëlee ci xikma bu Sëriñ Tuuba. Mu ne: haasihi wasiyatun min alcheikh alqadim ila Sëriñ Moor Gay aljolofi. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda wasalaamaani ala man la nabiya ba'da. Amma ba'd, faqad raaytu kitaabaka wa fahimtu xitaabaka wa amuruka ayuha al aq bi taqwallahi alazim, fa inna taqwa miftaaxu kulli xayr wa mixlaaxu kulli dayrin, wa xaqiqatu taqwa ijtinaabu kulli ma naha Allahu anhu wa imtisaalu ma amara bihi, wa alayka bi mulaasamati sunnati almuhammadiya wa bi mufaaraxati albid'ati alshaytaaniya, wa alayka bi birri walidayka fi kulli ma lam yakun maxsiya, wa iyyaka wal xuquuqa. Wa fi lxadiisi saxiix: falyaf'alil barru ma shaa falan yadxula annaara, walyaf'alil aaq ma shaa falan yadxula aljanna. Wa alayka bil adabi fi sirri wal alaniya, fa innahu baabul wusuli ila Allahi taala. Fa kullu man kaana fawqaka fa akrimhu, wa kullu man kaana taxtaka farhamhu, wa kullu man kaana mithlaka faj'alhu ka nafsika. Wala yaraaka rabbuka xaysu nahaaka wala yafqiduka xaysu amaraka. Wa kasrati tilawati alqur'ani wasalaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne lii ab dénkaane la bu jógee ci Sëriñ Tuubaa jëm ci Sëriñ Moor Gay Jolof, gannaaw bu tuddee Yàlla, sant ko itam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ni ab yonent du ñëw gannaawam. Dane ko: gis naa sa mbind, sa bataaxal, dégg naa li nga ci wax, waaye maa ngi lay digal, yow mbokk mi, ragal Yàlla mu màgg mi, ndax ragal Yàlla kat mooy caabi wépp yiw, waaye mooy tëj wépp ay. Ne ko dëggi dëggi ragal Yàlla nag mooy moytu lépp lu la Yàlla teral, lu la Yàlla tere, ak topp lépp lum la digal. Maa ngi lay dénkit nga taqoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tàqalikoo bidaa yi nga xam ne ni ci seytaane lay jógee. Maa ngi lay dénkit ngay baaxee say ñaari wayjur ci lépp loo xam ne ni lu neex Yàlla la. Maa ngi lay wattandikoo loo itam ngay lor say ñaari wayjur, maanaam nga leen di ameel àq. Ñëw na ci xadis bu wér ne képp koo xam ne ni de yaa ngi baaxee say wayjur, képp kuy baaxee ay wayjuram ci lu neex Yàlla, lu ko soob na ko def, waaye du dugg sawara mukk. Waaye képp kuy moy ay waajuram it, Di leen def lu metti te topp leen, di leen yoreel àq, nay def lu ko neex, du dugg àjjana mukk. Ne ko dénk naa la itam nga taqo, dénk naa la ay teggin ci lu feeñ ak lu nëbbu, ndax teggin kat mooy buntub àgg ci sunu Borom tabaraka wa taala. Ne ko képp koo xam ne ni it moo la mag, nanga ko teral, wormal ko. Képp koo mag it, nanga ko yërëm. Képp koo maaseel it, nanga ko def ni sa bopp. Bu la sa borom gis mukk ci lum lay tere, waaye bum la ñàkk seen mukk ci lam la digal. Dénk naa la it nga baril jàng alquran ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy dénkaan bi, kenn ku nekk rek mën na cee gis boppam. Ba tax na waxi sëriñ bi la, dañ koy bàyyee déglukat yi ñu settantal ko, seet li ci nekk ci ay njariñ yépp, kenn ku nekk solal ko sa bopp. Bu ko defee njariñ yi yaatu na lool, te it maris na ko jariñoo, te Sëriñ Tuubaa it mbiram noonu la, léppam njariñ la. Bu bindee Sëriñ Mor Gay Jolof, taalibe yépp la ko bind, waaye tamit jullit yépp la ko bind. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.